Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte saa su nekk rek ak bànneex di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy do rek message bu am solo bi nga xamante ne rek njiitum réew mi daat na koy yëkkati ci 78e assemblée mondiale bu ñu daglee wàllum wér-gu-yaram. Moom njiitum réew mi nag, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daat na yëkkati kàddoom, wax na rek Sénégal mu ngi ci yoon ngir atteindre rek li nga xamante ne moom mooy souveraineté ci wàllum santé, maanaam wàllum wér-gu-yaram. Moom njiitum réew mi nag, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daat na yëkkati kàddoom nag ci kanamu Assemblée mondiale de la santé, daal di def nag ab vidéo boo xamante ne rek daal dina koy jagleel askan wi, ginnaaw bu mu waxee ne rek avancé yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def nag ci bërëb bu fajukaay yi, mu nekk mbir moo xamante ne rek dañ ko daal di acquitté, waaye nag nekk na mbir moo xamante ne rek seeni naataangoo nag ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Yooyu li kaddu nag mi ngi ko yëkkati woon foofu ca diwaan bu Genève. Moom si jëm boppam rek, ginnaaw bu mu taxawee ci kanamu bureau ba nag, daal di sol ab grand boppam, daal di sol nag li nga xamante ne rek moom mooy drapeau Sénégal, ba noppi nag di gis rek Union africaine bu leer naññi. Njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daat na yëkkati kàddoom nag niki démb ci Assemblée mondiale de la santé bi nga xamante ne rek doon na am foofu ca diwaan bu Genève, mu nekk nag niki 19 jàpp 27 mai, ci thématique bu am solo bi nga xamante ne doon nañ ko waxtaanee, maanaam àdduna bi ñu booloo rek ngir wér mën a am. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy chef de l'état yu gouvernement yu haut délégué yi nag, seen lim toll ci 194 états membres bu Organisation mondiale de la santé, ñu dippee ko OMS. Ñoom ñooñu ñëpp nag ñëwoon nañ ca boobule réunion, waaye nag ci message yu njiitu réew mi nag bu Sénégal, daal dinay wax nag reconnaissance ak njëriñ bi nga xamante ne rek yëf yi daal dina koy am ak ni muy gagné bu baax nag partenariat ci réew bi di Sénégal, maanaam daal jarale ko ci OMS. Mu nekk nag ay parti yoo xamante ne rek yu wutale, waaye lépp rek yëngatu ci wàllum yokkute ak couverture sanitaire bi nga xamante ne rek moom la ñu bëgg nag mu daal di am li nga xamante ne moom mooy ab souveraineté. Moom nag daal nay wax ne rek nañu daal di seppi lépp luy égoïsme nationaux, rawatina nag xeex yi nga xamante ne rek ñu ngi koy wéyal nag ngir xeex yenn jàngoro yi, ñu gën ko ñoŋal bu baax a baax. Moom njiitum réew mi nag daal nay yëkkati kàddoom di méttilu rek jàngoroy Covid 19 bi nga xamante ne rek nekkoon na xeex boo xamante ne rek ñëpp a ko doon xeex, mu nekk xeex boo xamante ne rek xeex mondial la ñu doon def nag. Naka la ñuy def rek ba gis urgence ci wàllum paj mi? Waaye nag xalaat bi nga xamante ne rek moom la ci njiitum réew mi daal di def, la mu daal di xam ne moo dinañu daal di mutualiser nag seeni moyens, investir, daal di def ay recherche, jéem a créer nag suñu infrastructure. Bu ko defee rek ñu mën a am système santé buy sax dàkk boo xamante ne rek dafay équitable. Ci naka noonu nag ne na daal dinay wax nag ci partenariat bi nga xamante ne réew bu Sénégal daal dina koy door ak réforme yees yi nga xamante ne daal dina koy am ngir développer nag programme bi mu nekk priorité ngir dëgëral bu baax dispositif sanitaire yi. Ci naka noonu nag la mu daal di xam ne mooy Sénégal daal dinay atteindre rek niveau 3 maturité ci autorité régulation pharmaceutique yi, waaye nag suñu réew bi di Sénégal daal dinañ koy certifié foofa ci OMS, mu nekk équipe médicale d'urgence type 2, mu nekk ay preuve yoo xamante ne rek dafay wane capacité bi nga xamante ne daal nañu koy am ba tontu ci crise sanitaire intérieure comme extérieure, rawatina ci suñu frontières yi. Daal nay wax moom njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di wéyal ay kàddoom di xam ne rek yëf yi daal nay am avancé bu baax a baax, rawatina nag njëriñ bu am solo bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci wàllum production pharmaceutique locale ak couverture universelle ak lii di souveraineté sanitaire bu suñu réew. Mu nekk nag ay progrès yoo xamante ne rek li ko waral nag mooy résultat yi mucc ayib wala sax ay fruits partenaires yu dëgër yoo xamante ne jot nañ ko am ak Organisation mondiale de la santé ak yeneen partenaires techniques ak financiers ci wàllum plaidoyer nag ngir rek wax moyens yi nga xamante ne moom lañ war a am ci OMS. Ginnaaw bu mu gisee ne rek naam budget bi nga xamante ne moom la ñu annoncé nag ci gouvernement américain nekk na mbir moo xamante ne rek dafa dal di fragile lool, waaye gis nañu institution internationale yi, kii di njiitum réew mi daal di plaider pour ñu daal di leen jox nag ay moyens, maanaam daal jox leen ay moyens yoo xamante ne rek dinañu ko soxla. Daal di nay insister waat nag bu baax rek ñu daal di xam ne wér kenn ku ci nekk rek da ko war a yittewoo, ndaxte nekk na bien public boo xamante ne rek état dafa war a garantir financement bu durable jëmale ko ci OMS, di kàddu njiit réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ginnaaw nag bi ñu ko laajee ci lu ñeel appel solennel bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci wàllum coopération nag ak solidarité internationale, dafa daal di yëkkati ay kàddoom rek ne na daal bu ñu bëggee soutenir bu jaar yoon yi nga xamante ne moom mooy cycle investissement, faw rek.
Ñu continuer li nga xamante ne rek moom mooy suñu kaaraange sanitaire mondial. Moom njiitum réew mi nag daal di nay gis ne rek moom si jëm boppam teewaay bi nga xamante ne teew na ko fa ngir teewal fa réewam nag ak yeneen ku ci mel ni Ibrahima Sy nekk ministre de la Santé, de l'Action sociale. L'accès mécanisme financement durable nag dinañu ko accélérer ci processus de transformation bu suñu système de santé global, daal di wéyal nag investissement yu ama am solo yoo xamante ne dinañu innover technologique ngir xool lekk naka lañuy digitaliser yi fi bu ko wala sax télémédecine, l'intelligence artificielle bi, jéem a xool naka lañ koy ñoŋalee ba engagement yi nga xamante ne rek bëgg nañu ko ñu daal di koy mëtale. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne na yemu ci aspiration, waaye nag ci réalité bu concrète la. Di kàddu yi nga xamante ne rek correspondant di El Hadji Gorgui Wade Ndoye daal dina koy yëkkati foofa ca diwaan bu Genève. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.